رب العالمين. يقول في كتابه الكريم: ولا تجسسوا. أحمده وهو المالك للحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، للناس حريات وحرمات وخصوصيات لا يجوز أن تنتهك ولا أن تمس بأي صورة من الصور. ففي المجتمع الإسلامي يعيش الناس آمنين على أنفسهم وبيوتهم وعلى أوراتهم وأسرارهم، فلا يوجد مبرر لانتهاك حرمات الأنفس والبيوت والعورات. وعلى ذلك يجب احترام خصوصية الناس فيما يتعلق بالهاتف المحمول، فلا بد من اجتناب الاطلاع على سجل المكالمات أو الرسائل أو دليل الأسماء أو نحو ذلك من الأمور التي تخص صاحب الهاتف ويكره أن يطلع عليه أحد غيره. لا يجوز الاطلاع على خصوصيات الهاتف المحمول من غير رضا صاحب الهاتف. جاء في الحديث النبوي: ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا. Cant ñeel na Yàlla kii borom mbindeef yi. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne: bu leen di rajunte, maanaam bu ñenn ci yéen di dox ca ginnaaw ña ca des di leen gëstu ak di limbët seeni mbir. Maa ngi koy sant te moom mooy ki moom ak cant, moom buur bi subhaanahu. May seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom Yàlla, wéete na nguuram bu ko ak kenn. Di seede itam ne sunu sang Muhammad ab jaamam la di yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam, ci sab yonent Muhammad ak ci ñoñam ak ci saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi te del ñaax itam ci topp ka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, nit ñi, nit ñépp nag dañu am seeni liberté, am seeni orma, am seeni mbiri bopp yoo xam ne ñoom rekk ñoo ko moom, kuñ ca boolewul bokkoo ca. Mu doon nag mbir yoo xamante bi nii kenn waru koo wuññi, kenn itam waru koo laal ci anam bu mu mën a doon ci anam yi. Te société bi nga xam ne dañuy jëfee njàngaley lislaam, nit ñi dañ ca war a dund am kóolute ci seeni bakken, am kóolute ci seeni kër, am kóolute ci seeni awra, maanaam seen mbiri biir, am kóolute ci seeni secret, nga xam ne amul dara luy layal la tax ñu war di wuññi mbir yooyu ci biir société boo xam ne nag dañuy jëfe li nga xam ne mooy njàngale lislaam. Kenn warul xotti ormay bakken yi, kenn warul uññi ormay kër yi, kenn warul uññi itam ormay awra yi, maanaam mbiri biir yi. Ci loolu nag kon dina war ñu ormaal mbiri nit ñi yi nga xam ne seen mbiri bopp la, ci li aju ci li ñuy wax téléphone portable. Mbokki jullit yi, faw nu moytandiku di yëddu la nga xam ne mooy téléphone portable jàmbur, di yëddu ak limbat la nga xam ne mooy journal d'appel wala message wala di xool ci répertoire yi, di xool tur yaag la ca nekk ci lépp li nga xam ne contenu portable jàmbur la.
Te boroom bëggul ku ca yegg ku dul moom. Jaaduwul, daganul ci jullit muy gëstu, muy dugg ci vie privée jàmbur, particulièrement ci portable, téléphone portable am, te fekk kooku dugalu ko ci, kooku bëggul loola. Loola bu boobaa ak tooñ la, bu boobaa ku ko def, def nga lu Yàlla tere, doonte la la ngay gëstu lu baax la sax. Waxuma laa nag bu dee yaa ngay gëstu lu baaxul wala loo xam ne looy jëfandikoo la contre borom portable. Ñëw na ci xadis nabawi mu wax ne wala taxassasu, bu leen di gëstu wante doonte lu baax ngeen ci jublu. Wala tajassasu, bu leen di rajunte, maanaam bu leen di gëstu wante ci lu bon. Wala tanaafasu, bu leen di xëccoo ci seen diggante seen biir. Wala taxaasadu, bu leen di eñaanante ba tax ngeen di defante loo xam ne rafetul ci diggante ay jul. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barul jawadul ghafur rahim. Alhamdu kullu alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuha al-ahibbatu al-muslimun, min annaasi man yaxmiluhu tataffaluhu al-maradi ala tatabbu'i haatifi ghayrihi wa tatallu'i fihi la'allahu yaqa'u fi shay'in yumkinu an yastaghillahu, wa min annaasi man yaxmiluhu hiqduhu ash-shadid ala tatallu'i ala haatifi ghayrihi wal bahsi fihi qasda al-wusuli ila shay'in yastakhdimuhu didda sahibi al-haatif, wa min annaasi man yaxmiluhu ghiratuhu ala talassusi haatifi zawjatihi aw zawjiha min hiinin li aaxar, wa ghayri dhalika kathir min ad-dawaafi' allati taj'alu al-insana yatajassasu haatifa ghayrihi. Jaa fi al-hadiis al-qudsi: ya ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazaalamu. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom Yàlla, wéete na nguuram bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppee jullit yi, am na ci nit ñi ñoo xam ne seen ak dañ kumpa gi nga xam ne dafa dem ba mel ni feebar moo leen di yóbbee ci ñuy topp portable jàmbur ak di seet ca biir portable ba, amaana ba ñu daj ñu dal ca dara loo xam ne lu ñu mën a jëfandikoo seen ak dañ kumpa ak seen ak ñàkk njàmbur. Am na itam ci nit ñi ñoo xam ne seen ak ñaan ak seen ak coxor moo leen di yóbbee ñuy topp ak di gëstu portable ab jàmbur ak nekk ca di seet, ndax yaakaar ne mën na noo dal daj dal ci dara loo xam ne lu ñuy utiliser contre borom portable ba. Am na itam ci nit ñi ñoo xam ne seen ak fiiraange moo leen di yóbbee ci léegi-léegi ñu rocci portable ak seen jëkkër wala portable seen jabar, ndax amaana ba ñu daj ca loo xam ne seen ak fiiraange moo leen ko xalaatloo ba tax ñu topp ko di ko gëstu, ak yeneen ak yeneen yu bari ci xeeti li nga xam ne mooy pousser nit ki muy espionner portable jàmbur. Te loolu yépp, mbokki jullit yi, sa digganteeg borom portable nu mu mën a demee rek, xamal ne loolu boo def nga ko lu ko neexul, tooñ nga ko. Te ak tooñ nag la ca Yàlla suñu borom wax subhanahu wa taala doy na sëkk ci artu, ndax moom ci boppam dafa wax ci xadiisul qudsi yi ne yéen samay, mu ne yéen jaam Yàlla yi, moom Yàlla xaraamal nag tooñ ci boppam te def na ko muy lu xaraam ci diggante jaam ñi, mu teg ci ne falaa tazaalamu, mu ne ngal la moytu leen di tooñante. Yal na nu Yàlla doolee xiir ci jàmm ak topp ko ak ragal. Yal na nu Yàlla doolee muccal ci seytaan. Yal na nu Yàlla doolee jàmmal ci suñu réew. Yal na Yàlla doolee jàmmal jullit yi fu nu mën a nekk. Yal na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ism walghanimata min kulli bir walfawza biljannati wannajata min annar.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على الإمام المهدي وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.